Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a.
Arab yi bi ñu murtatee, ñu bari dañoo murtat ba mu des lu néew a néew. Abubakar xeex ak ñoom bañ teguwaat ci yoon, moo fatxu al yamaama, rey Musaylimatul Kazzab. Kon noonu la Abubakar taxawee ci xeex bi. Ana num demee, nam ko nose? Bi Usaama dellusee la Abubakar daal di programmer armo yi mu war a yebal, daal di fas drapeau yi. Fas na 11 drapeau. Mu fas benn jox ko Xaalid ibnul Walid, yebal ko ca Tulayha ibnu Xuwaylid al Asadi, ni ko boo noppee ci moom na nga dem ca Malik ibnu Nuwayra, moom itam dégg naa ñu ne murtad na. Ñaareel bi mooy Ikrima ibnu Abi Jahl, mu fasal ko ab drapeau, yebal ko ca Musaylimatul Kazzab. Ñetteel bi mooy al Muhajir ibnu Abi Umayya, mu yebal ko ci soldaar yi al Ansi, al Aswadul Ansi, ni ko boo fa jógee nga dem Kinda ca Xadramawt. Bu ñeenteel bi mu yebal Xaalid ibnu Saïd, ni ko na dem ca peggi Saam. Juróomeel bi Amr ibnul Xaas, mu yebal ko ca Xudaa ak Wadia. Juróom benneel bi mu yebal Xuzayfa ibnu Muhsin, yebal ko ca waa Dabba. Juróom ñaareel bi mu yebal Arfaja ibnu Harsama, yebal ko fa ñuy wax Mahara. Juróom ñetteel bi Shurahbil ibnu Xasana, mu yebal ko mu topp ci ginnaaw Ikrima ibnu Abi Jahl. Juróom ñeenteel bi mu yebal Ma'n ibnu Hajiz, mu yebal ko ci Bani Sulaym ak ñañ àndal ci waa Hawazin. Fukkeel bi Suwayd ibnu Muqrin, mu yebal ko Tihaama ca Yaman. Fukkeel bi ak benn mu yebal al Ala ibnu al Hadrami ca Bahrayn. Loolu lépp des na ci jaar ci ak gàttal, waaye noonu la Abubakar taxawale xeex bi mu doon xeex ak ñi murtad. Kon ñooñi ñooy ñi Abubakar tànn ngir ñu xeex ak ñi murtad. Kenn ku ne mu fasal la ab drapeau jox la. Kon noonu ñu indee fukk yooyu ak benn rek, teg la leen ni daanaka xeeti arab yëpp Abubakar yónnee woon na ci, ndax daanaka ñëpp a murtad. Kon mu doon itte ju rëy ju Yàlla teg ci loosu Abubakar, doon it itte ju rëy jum teg ci loosu ñi nga xam ne ñoom la Abubakar yebal war ngir ñu war ko lijjanti. Bi loolu jàllee, Madina kon ñu néew fa des, force bu néew moo fa des. Abubakar des ci Madina, yebalul Omar, yebalul Ali ibn Abi Talib ak Zubayr, waaye daf leen a desal ci wetam ngir di diisoo ak ñoom. Béréb bi xeex yi nag, bi ci ëpp importance mooy xeexu ba ñuy wax xeexu Busaaxa. Abubakar dafa yebal Walid ngir mu xeexi, dafa yebal Xaalid ibnul Walid ngir mu xeexi ak Tulayha, ni ko boo noppee nga dem ca Malik ibnu Nuwayra ca Buta. Xaalid yebal Ukasha ibnu Muhsin ak Thabit ibnu Aqram. Ñoom biñ jiitoo, Xibaal mi doon mbokkum Tulayha dajeek ñoom. Bi ñu dajee ñoom ñaar ñooñu, ñu rey mbokkum Tulayha moom. Tulayha moom nga xam ni ca la Xaalid yeble woon ngir di ko woowaat ci diine, bëgg bu nangoo dellu si baax na, bu nangoo dellu si ñu xeex ak moom. Ñaar ñi mu yebaloon dañoo daje ak mbokkum Tulayha, benn mi magam mbaa rakkam. Biñ dajee ak moom dañ ko rey. Tulayha dégg ni am na ndawi Xaalid yu rey rakkam, mu daal di génn mook mbokkam mu ñuy wax Salama. Tulayha moo rey Ukasha ibnu Muhsin, mbokkam moom mi mu àndaloon rey Saabit. Ñu daal di leen di rey, daal di delluwaat. Xaalid bi mu ñëwee ba agsi, fekk ñaar ñooñu ñu rey leen. Jullit yi am lool njàqareel xol, am lu leen naqare. Ñu daal ne ah, ñii di ñaari kilifa ci kilifa jullit yi ñu rey leen. Xaalid daal di ànd ak armo bi jëm bu saaxa nag, continuer, daal di daje ak armo Tulayha, fekk Tulayha waajal na ko moom itam. Xeex nañ xeex bu tar. Tulayha bi ñuy xeex mi ngi muuru, daan kaalawu di lëmasu ba kenn du ko gis daanaka, di woote ne ab yonent la. Uyayna ibnu Hisn moom ko doon jàppale di xeex ba xeex bi tar ba tar. Boobu mi ngi ànd ak 700 nit di xeex ci ñu bokk ci Bani Fasara di ko jàppale ci xeex bi. Bañ xeexee ba xeex bi tar, Uyayna ñëw ci Tulayha ni ko waaw, ndax Jibril ñëw na? Tulayha ni ko déedéet, ñëwul. Mu dellu continuer di xeex, di xeex, di xeex, mu jàll mu jël sax ni ko ñàkk ful la, Jibril ñëwagut? Mu ne ko déedéet, ñëwagut. Léegi Uyayna dellu di xeex ba mujj mu dellu sax ni ko dégg nga, ñi ngi bëgg a sonn nag, Jibril ñëwagut ba tey? Mu ne ko ah kay, Jibril ñëw na. Mu ne ko lu mu wax? Lu la Jibril wax? Mu ne ko nee na ma da nga am ndënd mu mel ne am ndëndam, da nga amit waxtaan woo xam ne doo ko fàtte. Uyayna ne ko Yàlla xam na ne da nga am waxtaan woo xam ne doo ko fàtte. Daal ni waa Bani Fasara dëpp leen ñu dem, kii ab fenkat la. Nee na mbooloo mu daal, mbooloo mam àndaloon moom muy 700 nit yem àndaloon ngir jàppale ko, dañoo daal di topp ci ginnaaw ñu dem seen yoon. Fekk Tulayha mu doon woote yonente gi préparé woon na aw fasam, waajal it ak gileem, waajal it ak gileem ngir soxnaam sañuy wax Nawar. Waaye bi mbooloo mi këppoo ci kawam ba gisut lu mu xam, mu waru fasam ni soxna si waral fas, soxna si war, ñu daal di tëgg burti. Mu daal ne yéen Bani Fasara, ku ci mën a def nii mucc mook soxnaam na ko def. Noonu la Tulayha dawe dem làqatu ji Saam. Ba mu demee mu wàcc ci giru Kulab, waaye ginnaaw bi mu dégg ñu ni Asad ak Ghatfaan ñëpp jëbbalu nañu, mu dal di jëbbalu. Foofu la nekk ca Kulab ba ni mu dee, ba ni Abubakar faatu. Wax nañ ni romb na foofu ci peggi Madina doon aji, doon omra ji. Ñu wax Abubakar ni ko Tulayha ngi nii. Abubakar ne lu may def ci moom comme jëbbalu na, gannaaw jëbbalu na kay baax na. Bi Xaalid ibn Walid gañee Tulayha moom yi ak Bani Fasara, dañ daal di ànd ñoom ñëpp dikkaat daal ni lañ génnoon dugg siwaat nañ ci, kon gëm nañu Yàlla akub yonentam te fas nañ yéene nangu ab atteem ci sunuy alal ak ci sunuy bakkan. Ña toroxlu ñëpp daal di jaayante ak Xaalid, gir yu bari daal di jébbalu. Jaayante ga it yax ba mooy lii: Xaalid dinaa leen kóllëreeg Yàlla war na leen ni da ngeen gëm Yàlla, gëmub yonentam, da ngeen taxawal julli, da ngeen joxe asaka, te da ngeen jaay seeni doom ak seeni soxna it, da ngeen leen jaayanteel ci loolu yi. Waaye nag ba ñuy jaayante it nag giruk Asad googu ak Xatfaan, koo ci xam ni lakkoon nga këri jullit yi, mbaa nga mitiitaloon ab jullit, mbaa nga jalgate woon islam, day wax ne nañ ma ko andil. Buñ ko andee mu lakk ñenn ña, ñenn ña mu toj seeni bopp ci ay doj, ñenn ña mu yéegal leen ba ca kaw doj ya mu xalab leen ñu xalambaayu daanu, ñenn ñi mu jatt leen ci ay teen. Daldi yabal yónnee ca Abubakar wax ko ni mu doxale, ne ko jébbul nañ, waaye ña ci jotoon a def yu ñaaw ci jullit yi buñ bañ morsetee lu mel ni lañ leen defoon fay naa leen ko. Loolu kon mooy ni Xaalid doxe ca Busaaxa, ni ko loolu ni ko foofa leer na, lijjanti nañ ko. Léegi kon mu des Yamaama, te kañuy wax Musaylimatul Kazaab nekk fa. Musaylima nit ku tuuti la woon, di ku ñaaw kanam ni. Dafa ñëwoon ci yonente bi ànd ak délégation Bani Hanifa. Bi mu ñëwee ba gis yonente bi ba jébbalu, daal di delluwaat ca dëkkam. Ba mu delloo nag la woote ni moom dañ ko booleeg yonente bi nu wooy léegi ab yonente la comme moom. Ba mu ko wootee it Banu Hanifa nangu ko caa topp. Mu bind yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leetar di ko wax ni ko mook moom ñoo bokk yonente gi léegi. Yabal ñaari ndaw ci yonente bi. Biñ demee yonente bi laaj leen yéen nu ngeen ko jàppe, ñu dëggal ko ni ko ñu koy gëm nañ ne ab yonente la. Yonente bi ni leen damaa xam ne ndaw waree su koo rey, ni kon dinaa leen rey. Ndaw luñ yónni kenn waru koo rey, ni kon ma rey leen. Leetar bi leen Musaylima yónni woon moo nekk nii.
Dafa bind: min Musaylimata rasulillahi ila Muhammadin rasulillah, amma baadu, fa inni ushriktu maaka fi l amri, wa inna lana nisfa al ardi wa li Qurayshin nisfuha, walakinna Qurayshan qawmun yactaduun. Ni ko leetar bi mi ngi jóge ci Musaylima mi doon yonent bi Yàlla, jëm ci Muhammad mi yonent bi Yàlla. Ma di la xamal ni mbir mi dañ ma ko booleeg yow. Léegi genn wàllu suuf si noo ko moom, waa Qurayshin moom genn wàllu suuf si, waaye nag waa Qurayshin dañoo doon nit ñuy jalgati. Yonente bi, leetar bi ma ko tontu mooy: bismillahi rahmani rahim, min Muhammadin rasulillahi ila Musaylimatal kazzab, amma baadu, fassalaamu ala man ittabaa alhuda, fa inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi, wal aaqibatu lilmuttaqin. Mu bind: bismillahi rahmani rahim, bataaxal bi mi ngi jóge ci Muhammad mi ndawul Yàlla, jëm ci Musaylima mi di fenkat. Ni ko maa ngi nuyu képp ku nangoo topp ak njub, di la xamal ne suuf si suufu si Yàlla moo koy jox ku ko neex ci ay jaam. Mujj gu rafet nag, ñi amuk ragal Yàlla ñoo koy am ci kaw suuf. Bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam faatu, Abu Bakar yable ci ñi murtad. Mi ngi yebaloon Ikrama ibnu Abi Jahlin, comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, mu ànd ak arme, mu yebal leen ci Musaylimatul Kazab. Ginnaaw ba mu ko yebalee, mu fasal Shurahbil ibnu Hasana ab drapeau, ni ko nga topp ci ginnaaw mu ginnaaw Ikrima, ngir loolu ay plan de guerre la, dañuy bëgg bu ñuy jiitoo ñu dem ba nekk di war a sonn, ñi leen di jàppale door a agsi. Waaye Ikrima ibnu Abi Jahlin, ba mu demee, moom dafa dajeeg Musaylima rek, mu gañe ko ngañaay lu métti, dal di koy dàq. Ba mu ko dàqee léegi, Shurahbil ibnu Hasana bi mu agseegul, dégg nañu ne gañe nañ Musaylima, mu daal di toog ci yoon. Gañe nañu Ikrima, mu daal di toog bañ a àgg. Ikrima bi mu bindee Aboubacar leetar di ko xamal ne ko ñun kat dañoo dem, waaye ñee dañoo ëpp doole. Aboubacar dañu ko fexeel ba bu ma la gis, bu ma gis, bu fi del si mukk di manquil nit ñi, na nga jóge foofu jàll ca Xusayfa ak Urfa ja, dem jàppale leen ngeen xeex ak waa Oman ak Mahara, te dem fekki Muhajir ibnu Abi Umayya ca Yaman ak Hadramawt, waaye bu fi jaarat. Ginnaaw bu mu bindee tontu loolu yi, yónnee ko Ikrima ibnu Abi Jahl, la bind bataaxel Shurahbil fam tax fam nekkoon, ni ko na nga fi toog yow ba Xaalid ibnu Walid fekk la fi. Bi Xaalid jógee ca Butaax ñëwaat ci Aboubacar, daal di sàkku ak njëggal ca tuuma yiñ ko fa tuumaaloon. Xaj na loolu sax mënees na ci bañ a defal ak guddal, mënees na ko gàttal, ndax dañoo wax ne dafa am ku ñuy wax Malik ibnu Nuwayra, dañ ko jàpp ba indi ko. Ñenn ñi ni wax na ni ashhadu an laa ilaha illallah, seere na baati ngëm yi. Ña ca des ni déedéet, seerewu ko. Bi ñu nekkee ci biir lënt moom yi, ñu denc leen di xool nu ñu ciy def, mu doon guddi gu sedd. Bi ñu leen waxee ni leen nugal leen prisonniers yi, fekk baatub nugal boobu moom ak rey lay tekki ci làkku béréb boobu, ñu daal di leen di rey. Biñ leen reyee nag, Xaalid amut lu may dégg yooxu yi, mu ni lu mu doon, ñu ne ko rey nañu mbooloo ma. Mu ne ah, loolu de mooy Yàlla dogal, Yàlla bu dogalee mbir lam dogal rek am. Waaye nag bañ fa daatan jógee, takk gam takk soxna Malik ibnu Nuwayra tam doonoon soxna su rafet, loolu moo indi coow li, ndax Omar ca saase, xam ngeen ne Omar ko amoon tàng la, dafa daal di wax ni Aboubacar, Xaalid de jaaseem xumaag na, ndax rey na jabare ab jullit, rey na ab jullit takk jabaram. Ni ko nag fokk nga lijjanti ko. Aboubacar ni ko Omar, teggil sa làmmiñ wi ci Xaalid, man de giñ naa ci Yàlla ni duma dencaat jaasi joo xam ne Yàlla moo ko bocc ci kaw ay noonam. Léegi nag loolu Aboubacar ni ko Omar, teggil sa làmmiñ wi ci Xaalid, man de giñ naa ci Yàlla ni duma dencaat jaasi joo xam ne Yàlla moo ko bocc ci kaw ay noonam. Léegi nag loolu am na ci ak jaaxle moom Xaalid, ndax coow li bari na. Ba mu fa jógee nag dafa ñëw, bi mu ñëwee wax ne mi ngi sol benn manto nii, kaalawu kaala gu rëy, Samp ci ay banti fet. Waaye bi mu ñëwee, Omar dafa daal di ñokket ñocc ci banti fet yi, dammute ko ne: "Yow yaa ngi rey ab jullit, takk jabar, ñëw fi di fonton yi, daañu la rey." Xaalid amul jàq.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a.